Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi al xadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom da ko yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Waaye di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa As-Samadiyya Média Group, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëñ Sohaybu, waaye di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Sàmm mu jotlil ñu ko ci mbooleem kilifa yi ak boroom xam-xam yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir daara ji. Tey nag ñu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci aadaabu siyaam, ci tegginu koor. Kon sunu waxtaan ak yéen ci aadaabu siyaam la jëm, mooy teggini koor. Ñaan Yàlla mu boole ñu ci nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy topp la ci gën a rafet, te ñooñee mooy ñi Yàlla gindi, te ñooy borom xel yi. Mbokk yi, comme nuñ ko xamee, Yàlla yoonal nañu ay teggin boo xam ne nii, ay teggin yoo xam ne ci lañ war a tegginu bu ñu dee woor, ay teggin yoo xam ne nii dafa ànd ak koor gi. Teggin yu bari la nag, danañ ci indi yenn tey, jataay yi di ñëw ñu indi ci yi ci topp. War na mat daanaka lu jege 19 teggin, waaye dañ ci indi yenn tey. Am na ci teggin yoo xam ne nii bu weeru koor ne taafeer moom la nga gis weer wi, ñu ne weer wi feeñ na. Bokk na ci teggin ba ci njëkk mooy nga jàng ñaan googu nga xam ne mooy adduhaul mahsuur inda ruxyatil hilaal, te mooy allahu akbar, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaam wa tawfiqi lima yuhibbu rabbuna wa yarda rabbuna wa rabbuka allah. Lii ad Daarami nettali na ko ci sanad bu wér, jële ko ci Ibnu Amar radiyallahu anhu, mu ne yonent bi su mosaan a gis weer lii la daan wax. Ñaareel bi, ñaareelu teggin ci teggini koor mooy al ixlaas fi siyaam, ñu am sellal ci koor gi, ñu am ak sellal ci koor gi, ni ko yonent bi waxee ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko, ñu jëlee ko ci an Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban, koor weeru koor ngir gëm Yàlla, ngir sàkku tuyaaba, loolu mooy sellal ji, ñu jéggal ko bàkkaaram ya jiitu woon. Kon bokk na ci teggini koor mooy sellal koor gi, def ko ngir jëmmi Yàlla képp rekk dong. Ñetteel ba moom itam nga fexe sa yéene nga wéral ko, sa yéene nga wéral ko, dëgëral ko.
Bu dee ci ngiru Imaam Malik, man nga su weer wi teroo rek weer koor nga am yéenay woor weer wi yépp. Waaye sopp nañ nag ci ngiru Imaam Malik guddi ko jot nga yeesal yéene jooju lu njëkk fajar di jot. Kon boo yéenee woor bi yépp mu doy, waaye sopp nañ nag guddi gu jot nga beesalaat yéene jooju njëkk fajar. Ñeenteelu teggin bi ci aadaamu siyaam, ci tegginu koor gi, bëgg nañ nit ki bokk na ci tegginu koor bari looy sarxe, looy joxe, looy dimbale ci weeru koor wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Buxaari nettali na ak Muslim, ñu jëlee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaas, moo gënoon a tabe ci nit ñi. Waaye wa kaana ajwadu maa yakunu fi ramadan, waaye ak tabam nag daana gën a fés, daana gën a feeñ ci weer koor, xiina yalqaahu Jibril, buy dajeek Jibril. Te nag nee na guddi ko jot ci weeru koor Jibril da daan ñëw, da daan dajeek yonent bi ñuy nafar alxuraan. Mu ne nag jamono jooju yonent bi mooy gën a tabe ngelaw. Kon dolli sak tab, dolli li ngay dimbale, dolli li ngay sarxe, loolu ci tegginu koor gi la bokk. Juróomeelu teggin bi mooy sopp nañ aji woor ji mu jàpp ñàmburam, bañ a xuloo, bañ a xeex, bañ a werante, bañ a dàggasante. Bu ko nit ŋàññee sax na ko wax na ko man dama woor. Loolu jël nañ ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari yu soloo na ko, Muslim soloo na ko, ñu jëlee ko ci an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na, sun borom xasa wajala nee na, jëfi doomu aadama yépp doomu aadama moo ko moom ba mu des koor. Koor moom man Yàlla maa ko moom, maa ko moomal sama bopp te maa koy fayal sama bopp. Kullu amal ibni aadama lahu ila siyaam fa innahu li wa anna ajzi bihi wa siyaamu junna. Koor pàkk la, koor pàkk la. Noonu la ko waxee. Day fekk, day dox nit ki ak sawara. Kon koor pakk la, day fekk wixaaya la. Mu teg ce ne isaa kaana yawmu sawmu ahadikum fala yarfus wala yasxab. Nit ki daal su wooree na fexe ba bu mu wax lu ñaaw, na fexe ba mu wax lu ñaaw. Fala yarfus, arrafas mooy alkalaamul faaxis fii, mooy wax ju ñaaw. Wala yasxab, as sax bu mooy alxisaam, bu mu xuloo, bu mu xeex. Kon ku woor bul wax wax ju ñaaw, bokk na ci tegginu koor bañ a wax wax ju ñaaw, bañ a xuloo. Nee na fa in saabahu ahadun aw xaatalahu fal yaqul inni mru'un saa'imun. Bu ko kenn ŋàññee wala kenn bëgg a xeex ak moom, na ko wax ne ko man dama woor. Daal ci teg ni maa ngi waat ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la ne, Xetuk gémmiñu aji woor ji moo gën a teey fa Yàlla xetuk misk. Wallasi nafsu Muhammadin bi yadihi la xuluufu fami saaimi atyabu inda Allahi min rihil misk. Mu tekki na li saaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara fariha wa Isa laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekki ne aji woor ji am na ñaari mbégte. Bu wooree bay dog, dana am mbégte, waaye bu dajeek boroomam, dana am mbégte ci korom googu. Xam naa bu ñu demee ba dogo jot ay minute des ci ba ñu lal napp yu jekk yooyu teg ci bagaas yi, xam naa ture ture yi ak ña demee ne ñoom foofa danañ am mbégte, rawatina waxtu dog wi. Waaye mbégte googu mu am geneen mbégte gu ko gën a wér, gu ko gën a neex, mooy aji woor ji bis bu dajeek boromam, bis bu wàcc liggéey ba dajeek boromam, dana kontaan ca kooram googu. Boo demee ci faasal la si ne xaafasoo xasida googu sëñ bi def, xëy na danañ ci ñëw di wax njariñ koor. Wax na xadis bi ne ñu woor danañ am ñaari mbégte, bu ñuy dog ak bu ñu dajeek seen borom. Kon juróomeelu teggin bi daal mooy sopp nañ aji woor ji ku ko ŋàññi wala ku bëgg a xuloog moom wala ku bëgg a werante moom, mu jàpp ñàmbaram ne man dama woor. Bokk na ci teggini koor ku woor bu mu wax wax ju ñaaw, bu mu xuloo. Loolu ci aadaabu siyaam la bokk. Juróom benneelu teggin ba ci teggini koor mooy istihbaabu taxjilil fitre, dañoo sopp teel a dog. Nettali nañ xadis boo xam ne Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo, nga xam ne xadisun muttafaqun alayhi la. Ñu jële ci Saadu Ibnu Saad radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yasaalu nnaasu bi xayrin ma xajjalul fitra. Nit ñi daal duñu deñ di nekk ci jàmm, duñu deñ di nekk ci teggin, di nekk ci aw yiw, li fekk ñu ngi gaaw a dog. Kon gaaw a dog daa bokk ci adabu siyaam, bokkit ci ni ko sëñ bi indee ci sunanu siyaam, ci sunnay koor, bokk ci liñ sopp ci koor. Waaye gaaw a dog ginnaaw bam la wóoree ne jant bi sono, ginnaaw bam la wóoree ne jant bi sona, ni ko sëñ bi waxee: taxjiiluna al futuura min baadil xurubi. Bugguñu rek ñu ne sopp nañu gaaw a dog, nga dog te fekk jant bi soogul. Kon gaaw a dog bu ñu koy wax mooy ginnaaw ba jant bi sowee. Kon loola sunna la. Te nag yiw a ngi ci, ndax nee nañ nit ñi li fekk ñi ngi gaaw a dog ñoo ngi ci yiw, ñoo ngi ci bonheur. Kon yooyu ci aadaabu siyaam la bokk. Juróom ñaareelu teggin ya mooy bokk na ci tegginu koor dogee tàndarma, tàndarma ju tooy ginnaaw ba jant bi sooyee. Loola ay ngëneel sax da caane. Am na fu sëñ bi wax ne ko dogee tàndarma danañ dolli ak julleem 400 yoon, dañ ko fulal 400 yoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko solo bi sanadin saxiix, ñu jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàndarma ju tooy lu daan dogee lu njëkk muy julli. Su ko amul mu am tàndarma yi, su ko amul mu am mu def guuxu ndox.
Rawa Abu Daawuda bi sanadin saxihin an Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalliya, fa in lam takun rutabatun fa ala tamaratin, fa in lam takun xasawatin min ma'in. Kon dogee tàndarma ju tooy ci aadabu siyaam la bokk. Ci aadabu siyaam, ci tegginu koor la bokk. Xadis bi nag xasanun, Abu Daawud nettali na ko, ak Tirmisi yu nettali na ko ne xasanun xarib. Kon dogee tàndarma ju tooy, soo ko amul tàndarma joo am, soo ko amul nag ndox. Kon dogee tàndarma jooju ci tegginu koor la bokk. Juróom-ñetteel ba mooy sopp nañu, bokk na ci tegginu koor adduhaa bil maxsuur xindal fitri. Sunuy dog ñaan googu bari na ay Seex. Bu la neexee nga ne saxaba samau wabtalatil aru xuruq wa sabatal ajru insha allah. Booy dog nga wax loolu. Am na buy wax allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma taqaddamtu wa ma ta'axxartu, ma xaddamtu ma axartu. Kon booy dog waxtu woowu sopp nañ nga ñaan ñaan gi. Loo fa mën a ñaanat ñaan ko, ndax waxtu woowu ngay doge waxtu nangu ñaan la. Waxtu woowu ngay doge waxtu nangu ñaan la. Kon mën nañoo yam ci juróom-ñeent yi incha allah. Beneen jataay ñu wéy ak yéen ci lenn ci teggeeni weeri koor, weer wi nga xam ne weeru ngëneel la, weeru tiyaaba la, weeru xéewal la, weeru yërmande la, weer wi nga xam ne dañuy ubbi buntu àjjana yi te duñ ci tëj, duñ ci tëj, duñ ci tëj, duñ ci tëj benn. Xadis ba futti xat la wax, nga xam ne taage dañ ko sàdda, siixa mu baalaxa la, dañuy ubbi buntu yëpp duñ ci tëj benn. Buntu sawara yi ñu tëj yëpp duñ ci ubbi benn. Buntu asamaan yi ñu ubbi ko, jéng saytaane yi. Loolu ci weer wi lay am, di weeru koor, muy weer woo xam ne nii weeru ñaan la, weeru jàng Alxuraan la, weeru tab la, weeru jëf lu baax la. Nga xam ne aji woor yi dañuy nuroog malaaka yi. Xam nga malaaka yi duñ lekk, duñ naan, amuñu bànneexu sëy. Boo wooree ci bëccëg gi yépp jikkoy malaaka jooju nga yor, doo lekk, doo naan, lu jëm ci sëy doo ko xalaat. Waaye su guddee malaaka yi moom ñu ngi ci asamaan, diggante su gàtt su ne malaa nga fa, malaaka ma nga fa di sujjóot, wala malaaka ma nga fa taxaw di jaamu Yàlla, wala malaaka ma nga fa di rukkoo ngir Yàlla. Guddi gi tamit ñi woor ñu ngi ci xiyaamu layli, diggante julli, rukkoo, sujjóot. Kon weeru koor weeru wu màgg la, weer wu tedd la, waaye nag weeru Seexul Xadim la, te loolu danañ ci ñëw. Weeru Seexul Xadim la, ci la Seexul Xadim jot wirdul maxuud, ci la taxawal lii mu taxawal di yoonu murit, nga xam ne tur la nii rek bu ñuy wax nii, waaye dafa fekkoon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, mu yeesalaat loolu ba mu bees tàq, ne yoon waa ngi nii, ku bëgg a jaar ca la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon, ñëwal ñu dem. Loolu ca weeru koor la woon. Bari na la ko sun borom may, ci weeru koor la ko sun borom wax jox. Samadu xad aw saltali fi ramadaana maa rumtu xam min ka ba fee daan Wal wa'du li fi ramadaana nañu sax li ko sun borom digoon yépp ci la ko jox. Fajaani fi ramadaana bi ismihi al azami, Yàlla bett na ma ci weeru koor ak ismul asam, bett na ma ci weeru koor ak kun. Kon dem na sax ba am fu mu wax ne sax sun borom jox na ko weeru koor. Dund ak Seexul Xadim gépp doon Laylatul xadar. Kon incha allah mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw ñu wëy ak yéen ci tegginu koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.